Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation.
Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi seenaffiche.com.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire nga yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, mooy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am. Ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Comme ni ngeen ko amee chaque jour rek, Boy Niang Lac de Guiers ñu jëbal ko le 13 juillet. Ki ñu taxawal nag mooy Lamine Faye, coach école de lutte Balla Gaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moo war a am le 13, war a dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang. Waxtaan ak moom tamit ci géej waaye tuuti dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko, mu nuyu ñu koy seetaan ci luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Thomas, ziar naa.
Waaw Lamine, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waale au passage Ibrahima sama xarit. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp.
Naka géej waay?
Waa Géejawaay ñu ngi fi rek di sant yàlla rek bu baax.
École ba nag mu ngi dox ren wala doxul?
Ah, école ba xoolal rek, école ba kay wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin fi mu ne nii.
Mel ni boo xool espoir yi nekk ci école bi yëpp am nañ combat ren, dafa mel ni seen mbër yu mag yëpp bëri nañ ak Balla Gaye.
Non waaw, soo xoolee booy ndaw yi ñoom ñoo ëpp bëri, ni ma ko mën a waxee, booy ñoom Youssou, ñoom Fils de Balla, Gàkko 2, ñoom Diaw 2, turandoo Diaw bi nga xam da see amaat si journée bi sax, jour combat Lac de Guiers Boy Niang bi. Ñoom ñëpp wax dëgg yàlla, yàlla defal nañu ndaw. Te ne nag Balla Gaye 2 rek moo ci bëri, moom Modou Lo am ci ndam. Elton bëriwul, Lees bëriwul, Soko Simit noonu.
Elton, Lees de Sococim, lan moo tax ñuy gëj a bëri ñoom gëj? Parce que gis nañ ni gëj nañoo bëri.
Waa gars yi bëgg nañoo bëre tamit, mais Sococim xam nga tey ak dayo bi ak ni mu mel, mbëri ñoo ko ragal quoi. Sococim combat koo ko jox rek ñu ne eh Sococim daa naqaree bëreel, loolu la. Lees de it chaque jour mu ngi ci li mu war a nekk, Elton it noonu. Mais xam nga làmb ji moom wax dëgg yàlla, xam nga tànn yeeg yooyu fu gën a nooyee moo leen tee bëre boobu ba léegi ñoom.
Des fois du yàqoo ci moom, yaakaar nga ne du yàqoo ci moom, parce que mbër boo fi tàllal micro wala coach comme yow, da ngay jàpp ne sa mbër yi dañ koy daw. Est-ce que du yàqoo tamit ci yéen?
Non, man moom wax dëgg yàlla ñoom ñëpp démarché guñ leen, ma dégg ne yàqoo na si ñoom, ne mbëri ñu leen di jox yëpp si ñoom lay yàqoo, mais dégg guma benn yoon man sama écurie ba école bi ma dégg sama poulain wala kenn combat yàqoo si ñoom.
Sococim Cobra, loolu làmb la wala du làmb?
Sococim daan na Cobra.
Waaye mais loolu kañ la? Loolu mën nañu wa ban année la?
Non, yàggul xaw ma.
Est-ce que 2011?
Non, yàggul, mais Sococim moom li ma la mën a xamal, Sococim Cobra ak yooyu yëpp làmb la. Sococim xale la, suñ ko joxaatoon Cobra daan na ko, te boobaa day delloowaat buum sa mboy mboy ga rek. Man loolu laa gis.
Sococim ak kii Franc doon nañ ko fi wax wala jotuñu ko wax?
Non, jotuñu koo wax de, non, jotuñu koo wax.
Sococim Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, combat boobu doon nañ ko dox pour dugaloon ko si jouru combat Balla Gaye Modou Lo bi, mais mujjuta antu.
Yàquwul ci yéen est-ce que?
Non, yàqowul si ñun, ne Sococim bi wax ko waxee daf ne ma man pare naa, mais xaw ma après fu ñu mujjee nag si discussion yi.
Est-ce que demu leen ba waxtaan rek ci seen biir ngeen booy bi day compétir chaque instant mu ngi ci mbapat bi? Waaw, saison bi mu tëjee ba léegi waa Fass dañ ko nëbb, ngeen ragal a dugg ci.
Non, du loolu, du loolu. Serigne Ndiaye amul danger, xam nañ ko bu baax. Sococim amul ku mu munta daan. Sococim dafa mat 2 mètres, mu ngi si ay 135 kilos. Kooku su naree nekk si làmb ji di tànn adversaire na bàyyi bëre, waaw.
Elton nag?
Elton it noonu, Elton xale la, yàlla def na mu jóge ci contre Reug Reug tolof tolof, mais teewul it moom ba tey rek Elton moom daan ko taxul mu wàcc, ba tey mu ngi nekk fi mu nekkoon. Kuñ ko doxal rek ba juboo rek làmb bool na leen ba moo Gris 2 làmb la ju ko dàq, ñoom ñaar ñëpp ay poids lourd lañ te ku nekk ñoo bokk leen daan, combat bu neex la.
Promoteur, est-ce que ñu ngi ko doon démarché depuis defetam ak Reug Reug?
Non, wóoru ma nag, wóoru ma nag ne depuis defetam moog Reug Reug Elton moom waxuma si dara, ndax wax dëgg yàlla def ne woon day année balance préparé wu, looloo tax ren gii bëre waatul, def ne woon day préparé wu quoi, li des saison bi du ko bëre.
Yow d'accord nga ci loolu, mbër bu bëre 2000 kañ la gëjoon a bëre? 2018.
Fin saison 2019 la bëre.
Mois de mars.
Waaw, mais tamit dara, xam nga làmb ji léegi dafa baaxoo nag. Tey Elton xëy na daa ami mbokk, te liñ naan mbëri tey ji soo bëree ku mel ni Reug Reug te dafa am ginnaaw, am yu bari yoo xam ne da ciy nekk, faaw nga xoolaat sa bopp balaa ngay jëlaat combat.
Daa bari bagage nga bëgg a wax.
Non, Reug dafa bëri bagage, sama mbokk lébu boobu ay bagage kese la.
Bëre ba ëpp bagage yi nag.
Ah waaw, mën na nekk, mais man na gisuma loolu moom. Man jàpp naa ni bagage yi ëpp.
Victoire bi ngeen am ren bi gën a rëy Géejawaay, Balla Gaye moo leen ko jox le 13 janvier digganteem ak Modou Lo. Dafa mel ni boobu moom fàtteegoo leen.
Non, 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 duñ ko mos a. Balla Gaye moom victoire yi gën a rëy Géejawaay, waxuma la Modou Lo rek, mais ku la daanal Yékini, roi des arènes, ku toog ñaata at daanu mu daanal la ko, bis dootul gën a rëy. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat. Ay Modou Lo yi yëpp dëgg la, Balla Gaye da doon làbbaliwaat rek, ndax da koo daan ñu bëri nanguwuñu, mu doon dolliwaat rek di def li mu doon defar.
Nga ne victoire yi gën a rëy, Balla Gaye moo leen ko jox.
Waaw, Balla Gaye da di tey ji Géejawaay ba mu daj, tey ji suñ nee làmb biir Géejawaay, Balla Gaye la, ndax moo fi njëkk a doon roi des arènes. Roi des arènes mus sa dugg Géejawaay, Balla Gaye moo ko fi njëkk a dugal, daan fi mbër yu kenn mus sa xalaat si àddunaam.
Namu leen roi instant bi namu leen?
Non, non, man moom wax dëgg Yàlla namu ma roi moom.
Ah, waa Géejawaay kenn namu nañ roi yow tamit.
Non, roi des arènes dafa neex, mais tey ji suñ sañoon kay mu dellusiwaat Géejawaay, te gars yi ñu ngi si parcours bi, bàyyiwuñu.
Roi baa ngi Pikine de, Pikine ak Géejawaay dafa sori, dafa jege, te ñoo ngi fi ci arène nationale. Xam naa ne moom buy bëre waa roi fii lañ koy bëre.
Non, roi bi moom su ma la waxee benn affaire, amul benn mbër bu koy deewaale. Loolu moom nañ ko xam. Ku ko yorit tey, suba di nga ko ñàkk, sa morom yor ko.
Ku bàyyiwul rek.
Waaw, ku bàyyiwul moom jàppal ni suba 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 dinañ ko nangu say loxo.
Ñu jëm ci benn combat, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, diggante Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2. Yaa ngi Géejawaay nekkandoo ak Lac 2, yàgg a nekk ak moom, fu Lac toll?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek naan alhamdulilahi rabbil alamin, ndax làmb ji wax dëgg Yàlla tey ji Lac de Guiers Boy Niang mën nañu du làmb Lac de Guiers ne làmb Géejawaay la. Te Lac de Guiers 2 ci boppam moom xam na ne làmb Géejawaay la, ndax ku mus sa xalaat sax ñëw na jege ko si combat bi pour mu am ndam. Ba ci man mii, keneen ak keneen, ni ma soree si combat bi musuma ko soree si mbiru Lac. Ne Lac waaw, ndax Boy Niang dañ ko wax, moom wax ko. Xëy na comme li mu wax rek, nee na moom ay adversaire am, xëy na Yàlla moo dogal mu nekk Géejawaay, mais ciblé wul Géejawaay. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla luy suñu objectif mooy mu dakk quoi.
Sonal na leen nag vraiment nag, da leen a sonal.
Waaw, sonal na gars yi, mais jàmbaar la nag, jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Li muy def nii yombul quoi, li muy def yombul, nekk si benn gox di daan ñëpp të. Loolu lañ naan dafa të, mais incha Allahu rabbi bis bi yàggatul la. Kañ la?
Le 13.
Le 13 yàggatul, incha Allahu rabbi. Ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Lac, te suñ dugg see si stade bi di nga ko xam.
Mais jàpp ngeen ni Lac instant bi pare na pour arbitre, loxo arbitre bi wàcc, mu dox ci kaw Boy Niang, diriger combat bi, am ndam?
Waaw, comme niñ ko waxee, xam nga tey jii munoo dem terrain di football yi di wax li ngay classé wala li ngay indi, mais li ma la mën a xamal daal si gàttal, Lac teg nañ ko ay coono te tegoo na ko, defloo nañ ko loo xam ne carrière làmba moom xalaatul woon. Moom jàppoon na ni kenn mënu koo sonal si entraînement, kenn mënu koo teg lu mu yëgul, mais teg nañ ko loo xam ne nii yëg na ko. Te wax dëgg Yàlla gëm naa ne su arbitre sifflé, ah, li ci kanam raw li bët, mën na xaar tamit.
Damaa seeti Boy Niang, mu ni moom mbana fonde la yor, mbana. Nee na bu kenn yàkkamte, ku ci nekk dana taq sa kaas jox la nga naan kaas bu tàng jër. Nee na am na ñu jot a ñam foofu nag. Lac moo jot kaas bu bare nag, keneen war naa jot kaasam. Kaas yooyu noonu da ngeen a këpp ci mbana bi suuf wala da ngeen koy wax mu taaliwaat?
Non, moom mbana fonde bi pour waa Géejawaay la ko tegal wala pour kan?
Nee na pour lamb ji, waaye mbana bi instant bi yéen a seddu ba pare.
Ah ok, waaw, amul problème, nañ xool rek ba xam moom tey jii teg na ko. Lac de Guiers da koy naan de ak jàmm ak salaam mu jik ko.
Ah, ñu ko naanoon baaxu ci ñun.
Ah waaw, baax na, nañ xoolaat rek bii baa daal làmb Yàlla daal mooy dogal. Te li ñuy ñaan sunu borom mi nga xam ne ni moom mi nga xam moo mën, Yàlla kàttanal Lac de Guiers, may ko ndam bu set wicc si kaw Boy Niang.
Préparation ci lan la gën a waajal, ci xeex bi wala ci bëre bi?
Non, Lac de Guiers ko préparé na si ñaar yëpp. Wax dëgg Yàlla, musculation bi doy na, physique bi macha Allah, contact yi ay mbër waa ñoo nekk biir Géejawaay. Ne jàpp naa ne làmb ji moom ku ciy jàppanteeg Balla ba të ko waru laa mën a jeexal.
Balla Gaye nee na Lac moom instant bi dafa pare. Mën naa contact, mën naa bëre, nee na tey tey ba suba, nee na journée la mu Lac instant mën na ko bëre.
Suba la, xam nga lu tax ma koy dëggal? Balla Gaye 2 mbër waada la, Sa Thiès mbër waada la, Double Less 2 mbër waada la, tolof tolof ay ñëw rek, Elton mbër waada la, Guy gi, ñoom ñëpp ay mbër waada lañ. Te wax dëgg Yàlla su dee jàppale ak contact rek, ñoom ñëpp def nañ kook moom, te ku ci nekk bëre nga ak Boy Niang. Balla Gaye ci bëriwut ak Boy Niang, te su ma juumul jox na ko secret bi ni mu ko war a daanee.
Xanaa secret bi jox ko woon Sa Thiès?
Non, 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 bokkul, bokkul. C'est que combat Sa Thiès Boy Niang li si lalu yëpp daa bëri, mais comme te fii lañ toll, daan na ko, jeex na, jeex na. Te ñoom ñaar ay xale lañ, mën nañ dajawaat si kanam. Mais li nga xam mooy l'actualité, Boy Niang Lac de Guiers si lañ nekk fi mu ne nii.
Boy Niang Lac de Guiers, ñu ci bari di sàkku ci Lac mu dëggal boppam. Jëlee naa fi benn magu Pikine muy Abdou Bakhoum, mu ni dafa bëgg Boy Niang, Lac de dëggal boppam ci combat bii nii. Nee na bu Leen lu ne yenu na ko fi, parce que gis nañ Lac mu yéen ay saaku suuf, waaye neen ay poto lamb sax yenu na ko fi, di sàkku na daal mu dëggal boppam ci combat bi.
Waaw, dëggal boppam mooy lan? Lac de Guiers combat bu mu ci mës a bëre fii dafa xeex bëre daan ay mbër. Côté entraînement suuf soosu muy yenn, Boy Niang wane nañ ko mu koy yenn moom it di yéeg si dini di marche canard latéral di dem ak moom di yéeg ñoom ñëpp. C'est que xëy na Lac de Guiers la mu yëkkati, Boy Niang yëkkatiwu ko ci entraînement.
Da ko attanul wala?
Ah non, du ma ne attanu ko, xëy na préparateur physique yi ñoo bokkul quoi. Mais Lac de Guiers daal li ma la mën a xamal, liggéey na ci combat bi moom.
Boy Niang nee na curuxu curuxu la leen andil.
Curuxu ci waa day bëre si Boy Niang, gisoo ni mu wàññee yaram bi, ni mu wàññee yaram bi dafa bari sax, dafa bari, wàññi na fi contact na de. Contact na, ñëpp xam nañu curuxu curuxu moom soo ko bëggee faaw nga dindi lu bari, mais nañ xool rek ba xam dina curuxu wala déet. Lu ma yaakaar comme non mën na ñëw curuxu, xam nga curuxu mën nga koo def juum daanu. Làmb la rek, na curuxu rek xool. Mbër moom da ngay liggéey li mu liggéey la xam, li mu ne curuxu curuxu moom la xam. Lac de Guiers a ngi ne tekk rek moom ba léegi kenn xamul li muy indi. Man de xam naa ko mais du ma ko wax parce que nañ bàyyi ba làmb ji jàll wala jour stade ba soo ma jëlee dinaa la wax, suñ ko daanee ba pare dinaa la wax.
Su ngeen daanee kan?
Boy Niang ba pare.
Yaakaar nga ne Lac da koy daan?
Si kàttanu sunu borom loolu la ñuy ñaan te gëm naa ko.
Da koy dóor mu daanu wala da koy daan ci biir bëre?
Jël jël la rek, suñ koy dàq ji muy daw ba cinq avertissement yi mat sax ñu yëkkat loxo Lac de Guiers bëgg nañ ko.
Boy Niang da nga ko gis muy daw Lamine.
Non, ah non, lamb on sait jamais nag tamit, kenn xamul lan la.
Wala yéen da ngeen a yaakaar ne instant bi jàpp ngeen Lac ba dugal ko ci kii Boy Niang ba dugal ko ci bouteille ba pare?
Non, gëwuma loolu nag, côté mystique bi pas gëm naa ne du ci feeñ. Ne man mi wax dëgg yàlla xam naa ci dara, mais làmb ji entraînement moo ciy feeñ ak bëre ak doole moo ciy Ku ëpp doole, ah baal ba mbëri si xam nga ku Boy Niang gis naa ko mais ak yëre la sol, mënuma juger si loolu.
Ku ëpp doole? Wax ma ko ëpp doole. Non Lamine.
Lac de Guiers soo ma laajoon si moom dinaa ci wax, ndax fi mu ne nii ni mu mel macha allah doy na ma.
Lac bi bëre ak Boy Niang ak Lac bi daanoon Yékini, ban moo ëpp doole?
Lac bi doon bëreeg ba bi muy bëreeg Boy Niang bi li mu daj daju ko contre Yékini.
Kon bii la ëpp doole.
Waaw, bii am naa ci yaakaar bu baax, déggoo wala bii lim ci daj ci physique, lim ci daj ci contact mosuma koo gis mu daj ko.
Looy ñaan Boy Niang yow, looy sàkku ci Boy Niang bu jour lamb ja?
Non, di leen ñaanal rek, ndax man comme li ma wax rek, man dama di éducateur, waratuma toog di xas benn mbër wala may wax benn mbër bu ñaaw, ndax dama di entraîneur nekk ci écurie. Lac de Guiers xëy na ñu bokk gox, mu jël làmb ji ñun ñëpp boole ñu si dugal ñu si, ndax xeebul kenn, te loolu mooy làmb. Làmb bul xeeb kenn, koo gis rek jëlal te xëy na am na lu mu lay jariñ. Di ñaanal rek sunu borom yàlla may ñu ndam daal si combat boobu.
Bég naa ci yow.
Waaw, ñoo far Lamine.
Doomu ndey ko si jamo.
Waaw, ok, rafet na. Habib du dara, daf ma bàyyi léegi.
Non, sa waay la.
Yaa ko nangu ci man Habib, Lamine la nangu ci man, mais garaawul.
Non, sa waay la moom ndax naa dafa amul jot rek.
Non, man daal Habib daal xam naa ne yow nangu ko ci man, man daal fi mu ne nii garaaw, baal ma des ak sama gaay rek, ñoom genre alam daageeg yooyu, sama garaaw bu baax boobu. Waaw, ok Lamine, jaajëf.
Jaajëf.
Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation. Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi seenaffiche.com.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire nga yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, ngoy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am. Ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.